Fi ma dëkk muy Bargny, ma leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne kontaan naa trop. Lii fu ma ko mën a defee, dafa defe ko Bargny gii ma dëkk. Fu ma ko mën a, non, day leer ma doog a wax. Fu ma ko mën a defee, ma defe ko Bargny gii ma dëkk moo ma gënal, ndax mënuñu am lu ëpp a Bargny. Tey gii bokk na ci jour yi ma gën a kontaan bi ma duggee ci làmb ba léegi. Te ndam li ma jëm du lu ma ragal. Guddi guddi ma daan ko ñibbi sa Bargny. Guddi guddi, incha Allahu rabbi, ma daan ko ñibbi sa Bargny sans stress, sans yéexal. Li ma leer ba leer mooy nañu gëm ne du yàgg, du yàgg, du ma leen yéexal ci dara te du ma ko may 100 francs. Dinaa ko def di non, il faut muy leer. Dinaa ko def, dinaa ko def uguya. Non, foog muy leer. May nuyu nag sama mbokki mbër yi fi nekk nii.
Waaw, non, di nga nuyoo, mais Forza, yow da nga jóg rek.
Defal lu la neex.
Adversaire bi Franc.
Waaw, lu la saf.
Dafa nekk xale, am doole, mën a bëre, souple, nga ne di nga ko attaqué te du yàgg.
Parce que maa ngi sama biir dëkk te xam naa ne ñoom, xam naa waa Bargny, xam naa ñooy ñan. Tranquillement laay demee stade ci kattan suñu borom.
Mais est-ce que xam nga adversaire bi?
Waaye kooku jëwuma ko xam, lijjantiwu ma ko, Baye Cheikh. Li mu wax dëgg la. Li mu wax dëgg la. Li Zéa wax dëgg la. Nee na maa ko mën, maa ko doole, dëgg la. Damay profité occasion ñu nuyu, di féliciter sama rakk ji muy Quench Boy. Ñu koy féliciter ndam li mu am. Aussi mu doon ndam loo xam ne féete Bargny la. Mu fekkoon muy bëreeg suñu naataango boo xam ne ñoo bokk fenn fu ñu nekk. Waaw, ñu koy encouragé moom tamit, moom Lac Rose, ndax moom suñu rakk la. Comme ni ko sama doom day bi waxee, affaire bi liggéey la. Affaire bi liggéey la. Ku nekk rek da ngay bay yóbbu sa tool. Ñu ngi félicité Quench, di encouragé Lac Rose, di ko wax yàlla ko yàlla may beneen combat, te bu amee combat suñu borom may ko ndam.
Waaw, Franc la, Franc la.
Franc du 100 franc. Ëgguye laa koy def.
Et puis mu nekk ak ñoo xamante ne dañ la miin, xam sa bëre. Ñooñu, est-ce que duñ ko jox clé victoire bi?
La jour si ñoom laay boole def leen ugguye ñoom ñëpp.
Le jour si nga ni.
Franc.
200 francs.
Su lu leer nag.
Franc. 200 francs. Franc. 200 francs. Franc. 200 francs.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Nga ni jour si.
Jërëjëf.
Nga ni le jour si ñoom ñëpp ngay boole.
Def leen ugguya, incha Allah.
Mais voyage bi mu voyagé dafa mel daf la perturbé, voyage bi mu demaatoon.
Daf ma perturbé. Oui, Baye Cheikh, doole judduwaale ak doole bu ñuy créé mën tëj ñu doon, mënuñu doon benn ci àdduna. Lii dañ ko liggéey tuuti lañ ci dolli. Lii suñu judd la, dañ ko namp ci ween. Ñun duñu naan ay doom, duñu naan protéine, dañuy wàññi graisse kañ chaque jour. Waaw kañ.
Iba Kane. Waaw, waxal rek, waxal rek, waxal question, dooral question.
Waa Forza, yaa ngi jëm si combat boo xam ne. Asalaamaaleykum waa Bargny, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di jëm si question bi nga xam ne moom laa bëgg poser Forza. Forza, yaa ngi bëre sa buntu boo xam ne mooy buntu VIP. Combat bi nga daal ko muy dugg si waa VIP, mais yaa ngi bëri mbër moo xam ne Sokh waxoon ne du 100 francs, keneen ne waxoon ne du 100 francs, mu nekk mbër boo xam ne bërekat la. Yow xeexkat nga, ñëpp nee nañu yaa moom bagage.
Ñoom duñu yow.
Moom bëre, est-ce que loolu d'accord nga?
Ñooñu doo ñoom duñu yow.
Waaw, maa njëkk a nekk champion du Sénégal 2007, maa njëkk a nekk champion d'Afrique 2008. Kon kooku taxu ñoo jóg. Ñun dañoo, ñun yàlla moo def bëri si ñun, ñu jàng xeex dolli ci, mu doon suñu bénéfice, parce que ñun ay lébu lañu, duñu daw, duñu arrière, duñu maye dara.
Loolu moo waral bunta bi nga wax noonu ak combat bi lu ñu jaral, moo waral ñu ñëwaat Bargny fii tey, yëgal leen ne bés bi ñu jëm kenn ëpp leen ci doole. Mënta ñàkk ñu remercier waa Médina, di leen sant bu baax, ndax nit day am kóllëre, te ñun ay lébu lañ, du ñu wor, du ñu dellu ginnaaw, ku ñu jàpp duñ la bàyyi. Sama sëñ bi moo waxoon ne mu ne taalibe Cheikh du xam fàtte, du jàpp bàyyi, te ñun ay taalibe Cheikh pur la ñu rawatina, kon dañuy dox ci tarixa, kon duñu def lu dul yoon. Médina ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di kontaan ci ñoom chaque jour, ndax ñoom dañ ñu tette, dañ ñu yaatal ci biir Médina, dañ ñuy jàppale. Ñuy profité di woo 100% Médina bi bu baax. Waaye yéen tamit ñuy profité di leen woo, ñaa ñun ay lébu ñu ndox mi rek la ñun xëcc ko noonu Ndakaaru dañ see bokk, ndax kuñ ne kuñ sa maam ñoo la Blaise Diagne, te ñu denc ko Ndakaaru, Ndakaaru dañ koo moom. Ñuy woo waa Ndakaaru jëpp, di woo waa Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Rebeuss, ñuy woo ñëpp, di woo waa Ngor, Wakaam, Yoff. May nuyu sama goro yi waa Yoff, maa ngi leen fiy gis, maa ngi kontaan trop te ñu ngi koy waajal. May dem may woo waa Ñangal, waa Yéen, waa Tubaab Jalaaw, waa Ceddeem, waa Toor, waa Mbujjam, waa Baya, waa Pout, ñu ngi leen di woo. Di woo tamit aussi waa Ndayaan bu baax, waa Ndayaan ñu leen di woo bu baax, waa Géréw, waa Tubaab Jalaaw bu baax a baax a baax. May dem nag sama ma jéggi peut ndox mi tuuti, di woo sama gars yi, waa Foundiougne, waa Toor, waa Foundiougne, di woo waa Foundiougne, waa Mbasis, waa Mbam, waa Fadiaye, waa Samba Dia, ñu leen di woo bu baax. Aussi ñu woo waa gaal gi, di leen bégee, di kontaan trop quoi. Bisimilah rahmaani rahim. Franc, li ma koy mujjee wax mooy lenn rek, damay boo nekkee Bargny da ngay joxe cër bi. Ñuy woo, ñuy nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu suñu monsieur le maire, di nuyu ñi ñu jàppale yëpp ci combat bi, ñi xam ne ñu ngi ciy taxaw. Boo demee ba Kër Ndiaye Lo, non, waa Thiaroye ñu ngi leen di woo, di leen nuyu. Waaw, loolu mënta ñàkk. Waa Fayaadu ñu ngi leen di woo, jéena di woo waa Tëngéej ak waa Mbaaw, di woo waa Kippa bu baax nag, waa Kaw. Ñuy remit waa Kër Ndiaye ñu leen di woo, di woo grand Pape Sow bu baax, di kontaan ci moom ndax jàpp na ci combat bi. Li gën a neex mooy kii la woo ne la kaay ma jàppale la. Grand Pape Sow daf ñuy woo, jàppale ñu bu baax a baax, jàppale ñu pare ne damay jàppaat, te loolu bi mu jàppee man dama tiit, bi ma dama noonu bu doon kurpañ damay daanu. Mais wuy grand Moussa Gueye nag, di ko bëggee bu baax, ndax grand bu jàppale si ñun la, muy nekk waa Bargny boo xam ne dafa am fierté mbëru Bargny, am fierté Bargny, di jàppale waa Bargny bu baax. Non, Franc bàyyi ma ñëw si moom. Ñoom Mbaye Combaan ñu leen di bëggee. Pape Mbaye Diop moom mooy borom jàmm ak jamono, borom Ndakaaru ak Cap Vert. Kooku mooy borom Ndakaaru, mooy borom Ndakaaru ak Cap Vert. Kooku kenn du moom ci man, ndax daf may tette, di fay saal, di def lu ne ci man. Bu ma la waxee ne la combat bi, barki Cheikhul Tidiane, lu mu ci def ëpp na liñ ma fay. Waaw, te combat bi yegguñu si, kon kooku awma lu ma ko mën a fay.
Tapha Gueye numéro 2 dafa daanu, Lac Rose daanu, yow Serigne Ndiaye yéen a war a ñëw mission ko.
Incha Allah damay daan ci kattanu suñu borom, amul xel ñaar, ci kattanu suñu borom.
Waa Ndiassane ñu ngi leen di jaale xalifa général waa Ndiassane.
Waa Ndiassane moom ñu ngi leen di jaale bu baax suñu xalifa général bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram te taaf ñu si barkeem. Ak sëñ Omar Laay, sëñ Moussa Laay tamit ñu ngi koy jaale waa Laayeen yëpp, ndax tamit sama xarit la woon, ñu koy ñaanal Yàlla yokk leeram, taaf ñu si barkeem, barke Seydina Muhammad.
Moo des gërëm bi, maa ngi gërëm waa Bargny yëpp.
Ñuy gërëm waa Bargny gépp, di waa Bargny, allo, di waa Bargny. Man dama bëggoon lancer benn message waa Bargny, ñu bàyyi ko xel. Dafa am benn phénomène bu ñu fi dugal, muy Bargny natal, Bargny teggi. Nañ ko bàyyi xel, ndax loolu sensu waa Bargny la, mooy ñi xam ne dañu jóge Bargny ñu dem bitim réew, ñu bàyyi xel waa Bargny, ñu ne nañu liggéey li ñu am, ñu koy boole di ko jubal ci biir Bargny. Ñu ne waa Bargny nañu natt, ñoom waa bitim réew ñuy natt, ñuy xalaat ay affaires yu am solo, ndax li ñu xalaat démb rek waxtaan naa ak ñoom, ñuy xalaat am xalaatu am ambulance boo xam ne du ñàkk dara ci biir. Loolu idée la, te Bargny dañuy soxla yooyu. Bargny dëkk boo dem ci àdduna, ñi fa dëkk ñoo war a njëkk a ñëw defar ko, ñeen ñi ñëw te ñeen ñi ñëw jàpp ci. Kon waa Bargny nañu bàyyi xel Bargny natal, Bargny teggi, Bargny natal, Bargny teggi. Dama bëgg ñu tàcc leen bu baax a baax a baax.
Monsieur le maire.
Ñuy gërëm monsieur le maire Djibril Faye nag, daka monsieur le maire nag daka gaaw ah, Affaire yi mu ngi waaye yéex a, monsieur le maire. Non, man moom dañ ko mën a rek. Non, Coens day wax ñaati car ba.
100 car, 100 la ñu bëgg a Bargny, na ñëpp a génne.
Incha Allah.
Na ñëpp génne jëndi ticket, ñu dem stade, duma Franc daan ka.
Incha Allah rabbi. Grand Moussa Ndoye ñu koy jëlee Mbaye Combaan di gar gaaw. Max Kanu, Youssouf Paye, Ousmane Seck, Ibrahima Seck, Idrissa Ba, ñu koy ziar bu baax. Moom day jàpp ci làmb, di jàpp ci après làmb. Mame Biram Gueye ñu koy ziar. Amady Seck ñu ngi koy bëggee. Mame Biram Seck. Saliou Pouy ñu ngi koy bëggee bu baax. Saliou Ndione. Pastef ñu ngi koy ziar. Gaal gi da bari ñu ngi koy ziar. Central bi ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax. Ñuy waaj na ñëpp a ñëw nag, ñi ñëwul nañu ñëw. Malick Seck moo de Malick Seck ñu ngi lay bëggee di la ziar, ndax yow moom kenn du yow. Alsane Ndoye ñu ngi koy ziar di ko woo ci combat bi. Ah, aussi Papis ñu ngi lay bëggee bu baax, ndax jàpp nga ci bu baax. Ñu ngi lay woowaat tamit aussi nga wax monsieur le ministre mu jàpp ci combat bi.
Dañoo gis ne Franc, képp ku mu bëreel ci génération dañu mën a xeex, mais Franc da leen a duma daan. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu?
Incha Allahu rabbi, moom ñi mu duma daan du Forza. Kii nga jàkkal Forza la. Incha Allahu rabbi, combat yooyu dina wóoteeg bii. Diggante feek dimanche nag, wax waxee xaju fi. Nañ bàyyi ba dimanche si kat suñu borom, ñu xool lan mooy xew si kattan suñu borom. Incha Allahu rabbi, dinaa xeex ak moom. Bu laajee arrière dinaa arrière, bu laajee dem dinaa dem, bu laajee taxaw dinaa taxaw. Lu ma laaj naa ko def. Ndam rek la, ndam rek la moom a ñor ndam, waaw.
Yaa man, yaa bu doole. Forza, Forza, xam nga lu ma la wax mooy lan? Yaa man, yaa ëpp doole. Ñun ay lébu lan te ñun Bargny yéen ñi lañu am, yow lañu am, Coens ak xale yi nga xam ni dañoo nekk Bargny di bëre. Damay ñaan nag autorité Bargny yi, bu nu amatee bés yu mel nii Bargny, ngir Yàlla, autorité yi na ñëpp génn na. Ñun amuñu lu dul Bargny. Tey la ngay dem tey Géejawaay, di dem feneen di ko def, di dem feneen ñu koy def. Dama bëgg bu nu amatee bés yu mel nii, ñuy jàppale mbër yi, di ñëw di leen taxawu. Message bi nag, man Kora maa koy envoyé waa Bargny, di leen ñaanal kaar yu bari leen bëgg. Danoo bëgg waa Parcelle bu nu am fu nu toog. Yaa man, yaa ëpp doole.
Incha Allah. Ñu ne ko Pape Mayel Diop nag, gars yi ñu ngi may wax rek ne Pape Mayel ticket yi, gars yi nee nañ nañ koy yokk de, parce que lii war a jóge fi war na bari. Mais autorités yi bëgg naa ñu jàppale Pape Mayel tamit, andi si kaar yi, andi si ticket yi, parce que moom chaque instant mu jox ñu ay ticket yu bari. Kenn combat Forza kenn mësul dëgg ticket yëpp Pape Mayel moo koy jënd. Kon combat bi na gars yëpp jàpp. Pape Mayel ñu ngi lay woo bu baax. Youssou Diall, Ahmed Cheikh Seck, Pathé Ndoye Ba, bëgg nañ la bu baax, waaw. Abou Seck ñu ngi lay woo, monsieur le maire. Loo bëgg a dégg?
Remercier waa Bargny, mbër yi.
Man nag damay remercier waa Bargny, ndax tey wéetuma fi. Tey waa Bargny ñoo fi ñëw taxawaay fi taxawaay écurie Fass, mais looloo war a nekk. Man tey laa gën a am fierté sama bopp. Tey bu fekkoon ne bu ma ko defee écurie du ma daan, damay ànd ak waa Bargny dem stade, ma duma waa ji daan ko ñibbisi. Jërëjëf. Géwélu Bargny yi maa leen di ziar bu baax, ndax ñoom mosuñu ma seetaan si dara. Kora ñu ngi lay bëggee di ziar. Toto ñu ngi lay bëggee bu baax, baal leen ma, dama xaw a soj tuuti. Les Amazones ñu ngi leen di bëggee, di bëggee suñu jigéeni tous, suñu jigéeni gumba yi, ndax cosaan cosaan moom bu ñu ko bàyyee rek bàyyi lébu gi. Ñu ngi bëggee ñëpp. Mor Diop ñu ngi lay bëggee di la ziar. Jaata Mbub, waaw, Jaata Mbub mooy borom Ndakaaru de, incha Allah.
Saa waay, mel na tuuti. Salaamaaleykum waa Bargny. Saa waay, tegal li ma wax ne am na solo de. Maa ngi nuyu ñëpp Bargny in la maa waxal man la jaraaf.
Day mel ni rek lépp sotti ceeg def ci la.
Waaw, noonu la demee. Xam nga affaire du ay Forza Coins, non, non, loolu Bargny la. Du Forza wala Coins, non, non, Bargny la. Comprendre nga? Maanaam ñun ñaar ku si xewle rek bés bi waa Bargny fëgg nañ ko sa loxo. Bargny moo xewle. Li ma maama Lamine nag laay doon wax laay wax fii. Waa Bargny bu ñu caaxaan ba Forza Franc daan ka, loolu dama leen koy wax. Ñu yor kurus nañ ko ñaanal Yàlla may ka ndam bu sedd guy. Forza lu mën a am dafa war a am ndam, parce que combat bi moo koy boole roi des arènes yi. Te il est temps bu ma fi laa dugal roi des arènes, moom mu jël ko ba pare. Loolu mooy respect sax. Waaw, noonu la demee. Jaajëf.
Lan ngeen gis?